Salaamaaleykum mbokk xarit internet Kati TV, yéen ñi daal di aimé li nga xamante ni moo di page Facebook bi te abonné ci compte YouTube Facebook, maa ngi leen di nuyu. Ñi abonné gul tamit ñëpp maa ngi leen di nuyu. Tey nag dañuy ñëw waxtaan jëmale ci xale. Xam ngeen ne Kati TV xale ak jigéen moo ko tax a jóg. Tey nag xale la. Xale nag liñ ciy wax mooy violence juvénile bi ñu gis ne dafa commencé bëri ci sunu réew Sénégal. Violence juvénile nag mooy xale yi nga xamante ne dañuy defante lu ñaaw, di gaañante, di dóorante ba nga xam ne ay décès sax da ciy am. Bi ñu sunu prétexte tey nag kii la, kaawu Sambourou Balde bi nga xamante ni Kolda la amee. Élève la, demoon ci benn soirée, xeex ak ay moromam, ñu daal di koy poignardé, mu daal di décédé. Loolu commencé na bëri lool. Formation de gang lay nekk. Amoon na cas à Kédougou, amoon na cas feneen ak feneen. Bu Kédougou bi aussi mort d'homme la, ndax xale bi dafa mujjee décédé. Bi tamit xale bi dafa décédé, bi yeneen yi tamit ñi ci jotoon a am gaañu gaañu dañu décédé. Mu nekk lu ñuy gis lu doy waar. Gang yàgg nañ ko gis ci Sénégal, mais ci bande yi lañ ko daan gisee. Ñoo daan former ay gang nekk ci quartier di def nag su dul noonu, di sàcc, di agressé, et cetera, et cetera. Mais léegi dafa law parce que xale yi, tout tànk yi, jeunes yi, les adolescents, dañ ko commencé di ko adopté, di def ay gang ci biir quartier yi. Yow ci gang bi nga bokk, man ci gang bee laa bokk. Yow mi bokk ci gang bi, soo jotee ki bokk ci gang bee, sama waa gang dañuy jóg ñu xeex. Waaw, ñu xeex, paaka yi lépp day ñëw. Mu nekk lu doy waar, lu jara tiit, lu jara ragal, ndax fi mu ñu jëmee ku ci nekk xam nga ko. Pays yi am ay formation de gang, ku ci nekk gis na population yooyu nan la ñuy doxal, nan la ñuy dundee, nan la ñuy doxalee ak seeni doom, parce que doom yi ñoo formé ay gang, ñoo nekk ay bandits nekk ci biir dëkk bi. Que tu sois élève ou autre chose, yow da ngay bokk ci benn gang impérativement. Léegi nag wax ji mooy ñi nga xamante ni ñoo war a wax dañu war a jóg wax. Ñi nga xamante ni ñoo yor li nga xam ne mooy sécurité ñu jóg ci. Les autorités compétentes yi nga xamante ni ñoom ñoo war a xeex loolu ñu jóg xeex ko, parce que ñu ngi ci début bi te mi ngi commencé bëri. Mais je pense et j'en ai la certitude que bu ñu jógee àndandoo ñun ñëpp dinañ ko mën a xeex, ndax ay xale la, te xale ku ne xam na ni ci kër la jóge, mag ci kër la jóge, mais xale ci kër la jóge te mag a ko yor. Donc ku yor sa kër gis na sa njaboot mi ngi dugg ci loolu, war nga ko mën a xeex. Amul xale bi xawma lu mu nekkee ci mbedd mi, non, loolu amul, parce que yow yaa koy dundal, yaa koy solal, yaa koy jox mu tëdd, yaa koy toppatoo, yaa tax mu nekk li mu doon. Donc mënoo ne li mu nekk ci mbedd mi yow mënoo ko xam, amagul âge boobu. Bu nekkee mag sax war nga ko mën a xam, surtout bu nekkee xale. Fi mu toll nii dañ ko banaliser, gang yi bëri na, xale yi dañuy xeex, xeex bi luñ ciy topp paaka, paaka lañ set wala ciseau, paaka lañ set, ciseau lañ set sax dañ ko xeeb, paaka ciseau, paaka ciseau, kenn amu ci pexe, kenn amu ci pexe. Mais loolu parent bi am nga ci part de responsabilité, parce que sa doom la, yaa ko jur, yaa xam lu mu capable et war nga mën a xam foo ko mën a jaar, parce que on peut pas dire que xale yëpp mënul ma leen dara. Parent bu ne mu ne sama doom mënulu ma ko dara, ça c'est impossible. Yow mi nga xam ne yow yaay autorité compétente, yaa ngi gis ne danger mi ngi nekk ci sa dëkk, mi ngi nekk ci sa réew, mi ngi nekk ci sa localité, nga jóg nga lijjanti ko. Kooko war a lijjanti lool, que ce soit la police, la gendarmerie wala beneen force de sécurité, ngeen nekk en parfaite cohésion, ngeen jéem a lijjanti loolu, parce que bu nekkee ci quartier bi, c'est sûr que dina dem ci beneen quartier, mu dem ci beneen quartier, ainsi de suite, ainsi de suite. Kenn ñaanu ko, ñaanu ma ko, kenn ñaanu ko, mais dafa nekk loo xamante ni nii buñ ko bàyyee fu mu jaar day continuer, te bu continuer ñun ñëpp ñoo ciy am problème. Ku lakkle xamal ne sa morom bi nga dendal dina lakkle, ndaxte ñun ñëpp Sénégal la, Sénégal la, ñun ñëpp ci bokk yam. Donc man damay woote, damay wax, que ce soit les journalistes, comme ci mënti doon, acteurs yi, Mouvement associatif yi, jeunes yi ci quartier yi, ñi nekk magu xale yi, ainsi de suite, ak xale yi nga xamante ni ñoom xalaat nañ ne lii baaxul te seeni moroom ñi ngi koy def, dañu jéem a jóg xeexandoo ko, bañ a seetaan, ndaxte ci seetaan bi mooy indi yoo xamante ni dootuñu xam nuñ koy mën a doxalee. Wala bu dul lool tamit, ñu jéem a dugal ci biir enseignement bi, je sais pas, benn kii boo cours boo xam ne day sensibiliser les enfants ci violence bi, ba nga xamante ni dinañ ko mën a wàññi entre eux, mais aussi ñu bàyyi ko, wala bu ñu gisee ku koy def tamit, ñoo xam ne lii baaxul, jëmul kër, baaxul, jëmul kër. Mais beneen nag, dinaa dugg ci leneen, parce que xale yi, lu tax ñu kii ko, lu tax ñu xaw a banaliser violence bi, dinaa ne ci mag yi la. Je prends un exemple boobu dama ko fekkee. Ñu dem ci benn xew ci benn quartier la nuit, xale yi, xale yu góor yi toog di waxtaan ba mu yàgg, werante, commencé di xeex. Jékki-jékki am kenn koo xam ne dafa génne paaka. Ñu ne paaka la yor, paaka la yor, paaka la yor, ñëpp daw. Am ñoo xam ne ñoo dëkk ci quartier bi, ay maire lañ, ay magum jëm ñoo leen jur, daal ne: "Waaye yow diw de, maanaam ki yor paaka bi, xale yi war nañ ko xam bu baax, dafa lan moo leen gën a egg." Elles ont banalisé la chose quoi, l'acte du gars, seen yoon nekku si, génne na paaka, ça fait pas peur, hein, et cetera. Mais bon, beneen xale bu gis loolu, même bu tantewul woon def ko, bis bu ko envie bi jëlee, da koy def sans problème, parce que danaan kenn du ma teg ci yoon et je trouve que ça c'est normal. Wala ñi gën a tuuti ñi ko fekkee xamuñu lu xew, dañ naan lii ku ko def y a pas de problème, parce que sama yaay wala sama tante wala suñu dëkkandoo bi moom amul, gisul ci problème ba. Bon, on peut dire que sax kee dañ ko doon applaudir parce que il a osé jël arme nan day menacer. Sama genre bu tàppet gi moom dañoo daw, dañoo daw. Mais ñenn ñi dañoo toog, ay magum jëmm. Loolu la ñu war a xeex. Ñu commencé ko d'abord ci mag ñi, ñu xam ne li ñuy def di ko wane, di ko banaliser, xale bi su koy gis moom tamit day jàpp ni lii du dara, alors que mi ngi nekk un réel problème, même pour ñi nga xam ne service de sécurité yi aussi day nekk seen problème. Temps yii maa ngi kii ak benn commissaire, commissaire Keita, nee na carrément ça existe te mi ngi commencé gën a jël ampleur. Avant ñun on ne savait pas, mais léegi fi mu toll nii dafa am, dafa exister te problème la, te loolu daf ñuy plonger ci insécurité totale, parce que je veux dire, koo dajeel am na probabilité, forte probabilité que mu def la ñaawteef, parce que kuy génn di mën a yor paaka comme ça, di téye, di gaañante, di xeex, parce que sax xarit dangay nar a dem ci soirée, tu vas rencontrer des gangs adversaires, je sais pas, des jeunes adversaires, si ñoom niñ koy tuddee, parce que nit lañ, ay xarit lañ, jeex na. Mais adversaire, adversaire loolu entre xale, même entre mag aussi, qu'on se dise la vérité, koo fi dóor tamit yaay perte après. Xam nga loolu dafa xaw, ça sort un peu de l'ordinaire si ñun, mais dafa nekk lu exister, loo xam ne am na, mi ngi ci dëkk bi, te parents yi war nañ ci jóg. Képp koo xamante ne ni yow war nga cee mën a def dara, nga jóg def si dara. Ñi mënul def yenn yi ñu wax, ku mën a def nga def. Autorité jóg, état bi jóg, ndax dëkk bu amul sécurité moom, laisse tomber, kenn du tal sax voter, parce que mun ñaa ngi naan su ma génnee voter ji amaana nangam, chaos total la ñuy nekk. Ñaanuma ko Yàlla, mais lii di raam nii, bis bu yeggee fi mu jëm, kenn du taxaw sax di wax sa morom nag nan la ak naka la. Ku si nekk nañu àndandoo jóg xeex violence juvénile bi ñu gis ci dëkk bi, formation de gang yi ñu gis ci adolescents yi, ci quartier yi, baaxul, nekkul. Parents yi nañu jëlaat suñu responsabilité, parce que ki ngay dundal, yor ko, yar ko, mënulaa të ba bu génnee nekk ci àll bi di taxawaal def na ko sudul noonu, nga naan xale bi daf ma jaaxal. Bu créer problème, fu ne nga wër fa, fu ne nga dikk fa, ne yow da nga bëgg a lijjanti mbir mi, alors que loolu mënul nekk. Kadi TV nee na ah nañu jógandoo xeex loo xamante ni baaxul, Jëm ci jigéen, jëm ci xale. Waaye tamit nañ jógandoo xeex lu xale di yëkkati te mu bon jubale ko ci population, wala jigéen yëkkati ko mu bon jubale ko ci population, nañ jógandoo xeexandoo ko. Loolu laa wax tey te loolu la ñuy wax nag. Xale jigéen nañ leen dooleel, waaye tamit ñoom it nañu dooleel seen bopp ba ñu dund ci en paix, ci jàmm ju mat sëkk, ndax ñoom ñoo yor réew. Waa kay, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ci beneen vidéo, ci beneen cas. Bu leen fàtte nag abonné ci page Facebook Kady TV, compte YouTube Kady TV, daal di tamit bës j'aime page Facebook Kady TV. Ok, jërë ngeen jëf.